Salaamaaleykum, man la Mati. Tey nag moom make-up bi ma leen indil dafa naturel, simple, ba pare neex a def. Pour ñu commencer, dañuy jël benn crayon noir, après ñu génne forme yéen yi. Yéen yi nag dafa nekk benn partie bu délicate, ndax ñii dañ koy def mu dijji, ñu ñi def ko mu sew, mais tamit man façon bi moo ma neex quoi, ku nekk ak sa goût daal. Après dañuy jël benn brosse, ñu wàññi tuuti foraayu yéen yi. Léegi dañuy laal tuuti correcteur ci brosse bi, après ñu gën a génne forme yéen yi. Léegi dañ koy laal tuuti tuuti pour ñu bañ a ñëw rekk yàq liñ defaroon lépp avant. Pour make-up bi gën a génn, faaw ñu am ay quelques brosses yoo xam ne dinañu permettre ñu génne forme yiñ bëgg. Bu ngeen bëggee may gën a def vidéo yi tamit, faaw ngeen dem yéen tamit ngeen abonné ba pare di ma bësal ay like like yu bari. Mais il faut que nag ñuy dem di maasale liñ defar suñ bëggee affaire yi gën a naturel. Moom jafewul, yaa ma gën a xam, mais tamit dafay laaj tuuti temps nag. Léegi suñ paree ci benn yéen bi, dañuy dem ci beneen bi, ñu def leen ñaari forme yu nuroo. Suñ paree dañuy jàll ci bët ji. Li may def nii mooy base primaire, nga xam ne moom ngay njëkk a def avant ngay def sa fard. Lu ñuy def toujours rek, dañuy dem ñu maasale ko, comme ça affaire yi gën a naturel. Primaire bi day tax sa couleur fard yi day génn, ba pare lum yàgg-yàgg ci yow du faare. Fard bi ngeen gis may def nii dafa marron, ba pare nekkul fard bu fort, fard bu légère la. Dama koy laal rek ci fu ma yam ci primer bi. Ak beneen pinceau bu cat bi gën a gudd, damay dem tas tasal fard bi. Damay jël benn correcteur bu weex, ma maasale ko ci kaw fi ma defoon primer bi. Benn technique la boo xam ne day tax sa fard yi day gën a rafet, ba pare day gën a génne sa volume bët. Waa, comme ni ngeen ko gisee rek, man moom maasale sama xarit la, damay maasale rek. Waa, ba pare mooy tax nag affaire yi, comme nu ma leen ko waxee, day gën a naturel, ba pare day gën a simple seen make-up bi. Vu que tamit bi couleur bu weex la, ngeen def attention pour bañ a yàq li ngeen defoon avant. Suñ paree foofu, dañuy jël beneen fard bu marron, marron bu gën a foncé buñ defoon, après ñu tas tasal ko tamit ci côté bët yi. Buñ ko tasalee comme nuñ ko bëggee ba pare, dañuy jëlaat beneen fard, toujours marron, ñu def ko ci kaw bët bi, ci digg bët bi. Damay sob rek, waaye war naa jënd dictionnaire olof. Waa, suñ ko tas tasalee ba pare, dañuy jëlaat beneen fard bu blanc, ñu taf ko ci kaw marron bi. Su ma paree, damay jëlaat beneen marron bu gën a clair, ma taf ko ci kaw bët bi fi ma defoon blanc bi. Après ma def la même chose tamit ci beneen bët bi. Pour jeexal, damay jël benn doré, ma def ko ci kaw pour génne tamit tuuti leer. Naturel lan wax, waaw, mais waxuñu lëndëm tamit. Pareegun nag, parce que sama xarit tas tasal, dañ koy tas tasal ba affaire bi maaseloo. Léegi bët yi jàll na, damay def benn crème base kanam pour peau grasse, après ma maasale ko ci laay def fond de teint bi nag ci kawam. Waaw, fond de teint baa ngi noonu pour der bu ñuul. Dama jël tamit boo xam ne day nuroog sama teint, après ma maasale ko, di ko maasale ba mu maasoo. Yéen a ngi gis ni moo ngi jongama te pareegu ma. Waa, li ma nekk di def nii beneen type de correcteur la. Dama koy def ci suufu bët yi, ci jëbi, ci bakkan bi ak ci sikkim bi. Mooy partie ma bëgg a dem leeral pour make-up bi gën a génn. Waa. Léegi ma dem maasale ko moom tamit bam maasaloo.
Maa ngi defaat beneen forme fond de teint boo xam ne teint caramel la. Moom tamit dama koy maasale, après mu nuroog sama teint yaram. Après, ndànk-ndànk damay dem tas tasal tamit correcteur yi ma defoon, mooy partie ma bëgg a leeral, comme mu gën a maasaleek fond de teint bi ma mujjee def. Da ngeen di jël seen temps nag, ngeen tas tasal ko bu baax, ndax bii moom dafa laaj temps. Tas tasal moo tax boo leen génnee seen kanam yi day maase, fii du am poudre, fii ñàkk am. Ngeen laalaale ci kaw, ci lex yi ak ci sikkin bi, maasale ko bom maasaloo, ngeen bàyyi fi bakkan bi. Waa lii toujours correcteur biñ defoon ci suufu bët yi la, mais dañuy génnaale tuuti pour fard biñ defoon li takk ñu mën ko setalaale pour liggéey bi am finition. Maa ngi nekk di def nii cipria, mooy poudre pour fixer affaire yi, pour tamit gën a maasale, wàññi fond de teint bi tuuti. Su ma paree foofu, damay jël sama contouring, gën a génne forme lex yi. Jigéen lex loolu la ñuy wax. Après ma laal ko ci kaw tuuti pour gën a génne tamit guddaayu kanam gi. Ma defati toujours sama mënin, dem rek maasale ko rek ba lépp maasaloo. Damay jël beneen poudre bu noir, ma tas tasal ko fi ma defoon contouring bi pour gën a génne forme bi et pour mu gën a naturel tamit. Damay jël tamit poudre bu noir bi, ma laal ko ci kanam gi pour gën a wàññi fesaayu fond de teint bi, vu que make-up naturel lañu wax. Fi mu ne nii moom, macha Allah, bu ngeen ko defee ni ma leen ko waxee rek, lépp dina yem ba pare dina naturel, dina simple. Li may def nii tamit mooy blush pour gën a génne forme lex yi, pour mu gën a am volume. Ba pare couleur bi nii dafa rafet, dafa naturel, ba pare effet bu antique la may jox, moo tax daf ma neex. Ñu jàll ci beneen lex bi moom tamit, daal ci def suñu blush.
And more each day. And this makes me sad. And it hurts. It hurts, hurts so bad.
Waa, toujours rek ñu koy tas tasal rek, di ko tas tasal rek ba affaire yi tas. Waaw, comme niñ ko gisee rek, make-up moom du toujours dafa war a nekk loo xam ne day saf. Des fois mën nañoo def make-up yu simple, yu rafet. May nekk di def nii dernière retouche yi. Li may def nii mooy highlighter, mooy tax sa make-up bi day leer ba pare day am jëmm fu mu toll. Waa, boo leen seetloo sama bakkan bi ba léegi laalaguma ko, ndax damay bañ mu faare, ndax sama bakkan bi day ñàkk. Buñ defee sun highlighter ba pare, ñu tas tasal ko moom tamit bam tas. Moom tamit fu ma koy def mooy ci lex yi, ci sikkim bi ak ci jëbi ak après ci bakkan bi ak ci lèvre yi.
Waa, avec lampe yi day mel ne sama fond de teint bi dafa bari, mais fi mu ne nii lépp yam na. Poudre highlighter bi moom laa jël, après ma def ko ci bakkan bi, moom laay mujjee comme ni ngeen gisee ni pour gën a jugal bakkan bi. Après ma def ko ci lex yi moom tamit, def ko ci jëbi, ci sikkin bi, toujours rek maasale maasale maasale. Yéen daal jël leen seen temps, xoolaat leen seen bopp ba pare, lu ngeen gis ne neexu leen ngeen corriger ko. Même highlighter bi dama koy def ci yeen yi pour gën a génne forme bi moom tamit. Fi mu ne moom bi make-up maquillage yi ak dernier produit yi biñ génnee ba léegi, jigéen bu ñaaw yaa ko teg sa bopp waay. Damay jël sama crayon lèvre bu mauve, mauve clair, ma def ko ci lèvre yi, génne forme bi. Ni ngeen gisee ni dama def ton sur ton, couleur yi ma def ci bët yi rek même moom laa def ci lex yi, moom laa def ci lèvre yi pour affaire yi gën a simple. Ma def sama gloss, génne samay tuñ. Waa, def leen ma maasale ko. Li may def nii mooy fixeur bi laay def, vu que dama am peau grasse, ndax li may ñàkk dafa bari, pour mu tee make-up bi mu gën a ferme. Boo leen xaaree tuuti nag mu wow, ndax moom du yàgg. Léegi ñu def yeneen retouche yu ndaw yi comme mascara ak crayon suufu bët. Même bu ngeen di def mascara bi tamit, jël leen seen temps, def leen ndànk-ndànk, ndax comme mu yàq fard bi ngeen defoon avant. Dañuy jël beneen crayon suufu bët bu bleu, ñu def ko ci suufu bët yi pour mu may tuuti couleur tamit. Make-up bi naturel lan wax, mais faaw ñu def ci tuuti couleur tamit. Bleu dafa rafet, mooy sama couleur préférée. Après sama xarit tas tasal ñëwaat, ñu tas tasal ko rek, après mu daal di maase. Su ngeen pare ak brosse bi, da ngeen di jël tuuti poudre rek ngeen laal ko pour gën a fixer affaire yi tamit, mu gën a rafet. Waa, comme ni ngeen ko gisee, sun make-up pare na, ñoo ngi jongama, ñoo ngi rafet ba pare ñoo ngi naturel. Maa ngi leen di ñaanaat tamit ngeen dem abonné, def like pour may gën a am envie di leen defar affaire yu rafet.